Ma posé sur le procureur, ça peut amener la nullité de cette procédure, parce que avocat yi bu ñu demee ëllëg mën nañoo dugal à la chambre d'accusation la nullité de cette procédure, parce que juge bi moo waroon poser acte boobu, mais pas le procureur.
D'accord, vous allez y répondre après, dinañ ci ñëwaat, mais Karim, naka la ñu mën a def ba garantir ne que du am influence politique ci cette histoire là de Farba? Parce que dégg nañ ministre bi génnam sortie mu wax na entre autres indépendance su CENTIF, revenir na un peu sur la justice, mais nu ñu mën a def ba garantir ne que influence politique du am ci dossier bi?
Ñu dellu tuuti si ginnaaw balaa ñuy agsi ñoom ñuy agsi ci pouvoir bi. Xam nga sànq ñu ngi la koy wax sànq Omar, comme li Omar doon expliqué, li tax ba xelu nit yi, suñu xel kenn mënul tere suñu xel tey, kenn mënul am sañ-sañu ne nit taxaw expliqué ne Ousmane Sonko de dafa am règlement de compte ak Farba Ngom, nga ñëw weddi ko ba pare justifier ko parce que politique la moo tax. Xam nga buñ moom laa la wax sànq ne la débat bi su tollee fii ñu nekk nii, Sénégal tollu fii nii ci régime bu bees bi nii, ak li ñu daj yëpp ak fi ñu jaar ak li fi xew yëpp ci justice, injustice, mooy ñun dañoo dellu ginnaaw benn pas en avant, mille pas en arrière. Waroon nañ toll si beneen niveau. Loolu laa wax sànq, man dama ne débat bii nii, man ñaata yoon nañ toog si débat yi nii di wax à chaque fois benn homme politique boo xamante nii dañ koy poursuivre ne dañuy def traque des biens mal acquis wala whatever, mais à chaque fois dañuy gis ni politique da siy laxatu. Buñ ko tegoon si yoon, nañu waxante dëgg rek, APR buñ ko tegee ci yoon rek, bu fekkoon ni parti au pouvoir bi nekk fii tey def nañu réforme, seen promesse respecté nañ ko, libérer justice bi mu indépendante, kon buy justice di doxal kenn du wax loolu, kuy wax sa wax kenn du la faale. Parce que nag dañoo yàgg jooy di wax naan Senghor moo tëj diw, Abdou Diouf moo tëj diw, Abdoulaye Wade moo tëj diw. Sànq loolu laa doon wax, xam loolu lañ doon wax quoi. Après ñu ne Macky Sall moo doon tëjaate, Macky Sall tëj na diw, Macky Sall jàpp na diw. Léegi ñu ngi naan Sonko moo tëj diw. Mais loolu lan moo taxoon léegi nit ñi di taxaw di am xalaatu naan Sonko mooy tëj diw? Li sa xelu nit ñi di xalaat loolu, njort boobu ñuy am noonu, dafa am lu ko waral. Li ko waral lu dara lu dul politique la, dañ ko politiser. Dañuy jógee ci dossier politico-judiciaire, dañuy jógee ci loolu. Te loolu li ko waroon wax mooy li Ousmane Sonko doon wax moom, que bu toogee ci pouvoir bi, non, président du Sénégal, dañuy jógee ci au conseil de la magistrature, dañuy fexe ba gérer justice bi mu indépendante. Lu tax commencé wuñu foofu ba nga xamante ni kenn du xalaat sax sa 121 pensée du xalaat ne non, lii moom yoonu exécutif bi nekku ci. Ok, léegi yow nga nekk homme politique boo xamante ni yow ñëpp gis nañ li nga dund ci injustice, ñuy xeex, maanaam yow à partir de cette injustice bi ñu la doon def, yow daanaka boo amee 90% ci ay électeurs wala ci ay partisans wala ñoo xam ne ay sympathisants la, ci loolu la jógee. Dangay gis ni ko ne man xaw ma woon Ousmane Sonko, man kaaw Adji Sarr moo tax ma xam ko. Dangay gis ñu bëri ñu lay wax loolu, ñun moo tax ñu sotoo ko parce que Macky Sall dafa soxor li mu ko bëggoon def. Alors yow kon yow waroon nga fexe bi nga ñëwee ba ngeen toog ci pouvoir bi, li ngeen waroon njëkk lijjanti mooy libérer justice bi mu indépendante, ñu xam ni wax dëgg yàlla kat gars yi texte yi soppi nañ ko. Loolu la ñu waroon njëkk lijjanti ci parlement bi balaa ñuy topp kenn lenn. Maintenant weesuwul, mun weesuwul ba tey. Lan mooy solution bi? Solution bi c'est très simple. Ñu ngi attaqué, ñu ngi dem di lever ay immunité parlementaire, nañ taxaw si def ay réforme, jéem a fexe ni li ñu seen promesse ñu respecté ko. Mënul dañ. Ousmane Sonko moo taxaw wax carrément ne su ma nee man premier ministre, su ma nee ministre de la justice jàppal procureur, jàppal diw, da koy jàpp. Mais nag wax dëgg yàlla, Sénégalais lu ñu bëgg nag. Te loolu moom discours boobu moom ku ne waroon na ko mën a wax ba mu des moom, parce que dafa toog ñu taxaw justice bi woo ko ne ko kaay wuyu, mu ne wuyu jiwu ma, man ma ànd ceeg moom. Te si c'était à refaire, damay taxawaat foofu noonu ne wuyu jiwul. Lu tax di wuyu ji? Parce que justice bi day liggéey, da doon liggéeyal Macky Sall, parce que justice bi Macky Sall moo nekkoon kilifaam. Parce que Ismaïla Madior Fall wala boo keneen, comment il s'appelle, Antoine Diome wala waree fa, ñoom dañ nekkoon ñoo xam ñoom ñoo doon instrumentaliser justice bi, ñëpp xam nañ loolu pouvoir bi. Léegi loolu noonu bokk na si li taxoon ñu. Mais léegi magistrat yi fi nekkoon, ñoom Maham Diallo, ñoom ñëpp, lan ñu nekk fii nii, lan lañ leen gënee? Lan moo taxoon mu am différence? Lan mooy différence bi en fait, je veux dire? Lan moo tax tey Maham Diallo ñu affecté ko fële wala peut-être ñu xaw leen punir comme ni ko gars yi di waxee? Lu tax? Parce que dañ ne ñoom ils étaient pas dignes de leur titre, honoré ñu woon seen liggéey. Mais boo toppee li tax honoré ñu ko, parce que ñoom moomuñu seen bopp. Léegi tey justice bi topp ñu ne tey ñuy wax ay seen li ñuy expliqué nii yëpp, justice bi ñuy wax nii tey, justice bi kan moo ko yilif tey? Mais ci kër premier ministre lay dellu affaire bi. Mais kon Ousmane Sonko moom daf ñu jàpp parce que waxuñu woon lii. Nañu waxante dëgg, nee na ñun waroon nañ dépasser débat bii nii, waroon nañ ko dépasser, waruñu woon toll ci niveau bii nii. Wax dëgg yàlla, te yàlla rek moo tax ñuy wax. Léegi nag que am na, xam nga mën na nekk, mën na am sax justice bi mooy def liggéeyam normalement, mën na am sax que bon, mën na am laa mën a wax quoi, que lu war a am la certes, parce que Farba dañ ko, parce que man du man maay toog fi défendre Farba Ngom bi ñu bu chauffeur am sàcc 800 millions. Nañu wax dëgg, ñun bu ñu sañoon Sénégal lépp day tegu si yoon.
On n'en disconvient pas, mais ñoom ñoo moom laa sax, ñoom ñoo xajamal cere ji ca commencement ba la, ca njëlbeen bi, ci commencement bi la affaire yi commencé, la chaîne bi commencé délâché wu. Léegi nag kenn mënul téye xelu nit ñi ne bu leen xalaat loolu, bu leen xalaat ñii nga xam. Mais bi mu fay dem, moom xelam li mu ko waroon njëkk a jox mooy moom lan la waxoon magistrat yooyu. Et tout.
Waaw, mais réalité du pouvoir tamit dafa am.
Mais nen
Bi mu demee ba dugg ci biir.
Mais nee na ñun, nee na xam nga réalité du pouvoir, ah, man damay wax, dama ne xam nga man yooyu man gëwuma ko, te ñoom dañuy waxoon ne ñoom gëmuñ ko. Man gëwuma ko. Man Thomas Sankara moo tax gëwuma yooyu, man gëwuma loolu. Affaire bi xam nga moo fi nekk fii, ah, volonté politique, bëgg a def, gëm ni am yéene, bëgg a def def, wala nga bëgg a def leneen rek. Mais boo gëmee sa bopp, dëggal sa bopp, mën nga soppi affaire yi quoi. Man loolu laa gëm. Mënoo fi nekk ne attends, mais nañu waxante dëgg, qu'on se dise la vérité. Yow xoolal kaaw par exemple, kenn mënul wax ni Sénégal amul éternel recommencement. Barki dem Barthélémy Dias da doon doxantu biir Sandaga, police moo ñëw. Mais c'est les mêmes scènes qui se répètent.
Waaw.
Sonko dañ ko da doon doxantu, ñu koy dóor ay lacrymogène.
Waaw.
Police ñëw jàpp ko ne warul doxantu. C'est-à-dire, mais attends, te pourtant lan la, man j'ai pas compris. Man dama, je me pose la question, mais lan mooy problème bi au fait? Lan mooy problème mu Sénégal? Te discours yi fi xew ak li fi xew si nguuru Pastef avant ñuy jot pouvoir bi, mais musu fee xew. Fitna bi fi am, discours yi fi am, ree yi fi am, xeex bi fi am, emprisonnement yi fi am, injustice bi xew fii ci opposition Pastef bi muy opposé, mais musu fee xew. Mais kon ñoom waroon nañ toll ci beneen niveau bu dul bii. Mais nee na ngir Yàlla ñun waroon nañ nekk ci maanaam diwlin bi, 20 litres diwlin yokk nañ ci 2700, ceeb bi instant yokk nañ ci 200, 300 francs kilo ceeb, riz kii bi, riz parfumé bi. Suukar ñu ngi ko commerçant yaa ngi koy téye pour bëgg ko yokk. Café instant yi 2500 loon léegi mi ngi ci loolu la ñu waroon nekk quoi. Koor gaa ngi ñëw, sénégalais yi maanaam ñu fekk sénégalais lambda yi ci niveau de vie bi ñuy dund.
Mooy suñu deuxième thème bi.
Mais mënuñu à chaque fois ñu nekk ci, xam nga, jàpp nañ diw. Xam nga Guy Marius Sagna dafa demoon, je me rappelle, ci bi ñu nekkee ci opposition bi ñoom, temps yi mu fekk bi mu nekkee ci li ma nekk, dafa demoon une télé de la place, mu ne dëkk bi comme Lido quoi. Xam nga, vous vous rappelez de ça? Ku génn ñu jàpp ko. Léegi jàpp naa la comme monsieur boobu noonu. Mais en réalité dëkk bi, est-ce que nekkul jëmul ci, jëmul, nekkul ci loolu ni? Est-ce que nekkul ci loolu? Et puis ay délit d'opinion, c'est malheureux. Léegi leen rek mooy nekk weesoogul. Ah, man maa ngi am yaakaar ci ñoom ba tey de, parce que aussi mënuñu xeex 5 ans après ñu ne loolu, ñu ne loolu.
C'est vrai.
Maa ngi yaakaar bi moom, xam nga lan la? Mooy nañ def réforme. Li ñuy wax yëpp nañ ko bàyyi, ñu dem lijjanti texte yi, ñu fexe justice bi indépendante. Nga xam ministre de la justice du nekk du ñëw di nekk porte-parole gouvernement bi, di défendre ay loo xam ne moom waru woon sax exister, moom waru woon sax taxaw di wax. Bu ñu ko tegoon si yoon rek, moom du sax taxaw di justifié wu. Affaire yi mooy doxee noo xamante ni kenn du wax, wala kuy waxee da ngay wax waye di. En fait foofu la ñu waroon toll. Man loolu laa wax, vraiment réforme rek, liñ nañu respecté seen promesse rek, fexe justice bi indépendante. Loolu lañ doon xeex. Président mënul, dama ne la président dafa posté Facebook ñu jàpp ko, te li mu posté Facebook magistrat yi la doon wax. Mais li mu doon waxal magistrat yi, loolu magistrat yooyu noonu ci kàddu ci force bi fi ñu lonk woon noonu, te loolu moo fi nekk ba tey.
Mais nit taxaw na ne magistrat yi ñoo gën a dëng rond point te dara fekk ko si.
Loolu déjà, loolu rek dafa doy waar. Loolu rek moo lay wax ne au fait affaire bi da ngay toog ci pouvoir bi, yow loo bëgg a wax ko wax ko. Bu fekkee ni ñi magistrat yi fi nekkoon, ku mel ni ma xam Diallo dafa dëng ni rond point.